Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamii alxaajaati, wa tutahhiruna biha min jamii sayiaati, wa tarfaxuna biha indaka acla darajaati, wa tuballiguna biha aqsa alxaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa bacda almamaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, dundu leen fàtte mukk. Noo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Muhammad Dem. Ci wàllu xarala gi, sunu jëwriñ Abdullahi Samb moo fi féete. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp ci ajjuma ji. Ñi nga xam ne ñëpp ñooy teewlu antenne bi, noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen delloo njukkal. Waaye ñi nga xam ne ñoo séddoo sunu émission bi muy Al Ilm wal Amal, rawatina duñu yem rek ci déglu, waaye dañuy yem ci di nu woo, di commentaire, di wax, waxtaan ak ñun ci yi fi jot a jàll. Macha allah, amul benn jataay boo xam ne danañ dem ba tëj antenne bi, jeexal ko, te daanaka defaatuma lu ëpp waxtu ci sama téléphone. Loolu nag, loolu ak xër la, dëgg la, ak bëgg diine la. Ñoo ngi leen ci soññ te ñaan sunu boroom mu boole nu jàppale. Seen émission Al Ilm wal Amal, ni ngeen ko baaxoo ajuma ju jot, dana ko seq ak yéen bu tàmbalee 10 waxtu, 10 waxtu bu jotee, waaye dana noon dem incha allahu ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Ni na ko baaxoo doxale mooy bu nu ñëwee dana nu dem ci antenne bi ci sunu tontu yeeg laaj yeeg tontu yi ñu indi, wala ab tomb bu nu bëgg a waxtaane. Waaye léegi-léegi dañuy ñëw rek ak thème boo xam ne dañ koo indi, rawatina bi nu duggee ci dénkaane sëriñ bi booba ba léegi. Macha allahu, laaje yu ci bari duma ko indi ci direct bi, dama koy tontu rek ci ak ñi ma ko seqal. Xanaa ma yegg ci laaj boo xam ne gis naa ne lii bii laaj kat laaj na yaatal. Bu boobaa nag laa koy indi fii ci jotaayu Al Ilm wal Amal ngir gën a yaatal njariñ li. Waaye dénkaane yi nga xam ne ñi ngi ko jële ci Min Wasaaya Cheikhil Xadim, muy téere boo xam ne daayira Rawdu Rayaahin moom moo ko génne, dajale ci dénkaane Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci mbindum loxoom lañ ko jële. Muy wax ju wér, mu wóor la ne boo ko dee déglu wala nga di ko teewlu, dana mel ni yow mu toogoon ak Sëñ Tuubaa muy wax ngay dégg. Loolu macha allahu, jàpp nañ ne mën naa jëriñ ku bëgg a jëriñu. Loolu moo tax ñu ñëwoon ci dénkaane bu ci nekk rek, bu nu ca duggee, bu nu ko xoolaate ba am ci ay bunt, dañu koy indi ci jataayub Al Ilm wal Amal. Moom nag nin ko baaxoo doxale mooy bu nu demee ba àgg 11 waxtu, mooy 11 heures, da ngeen am jàpp ndalu ñu ubbi antenne bi, ngeen mën koo teewlu, ngeen mën a bokk it ci jataay bi. Macha allah, ku am laaj booy laaj, benn laaj bi ñu xam ko, la ca war a leer ñu mën koo leeral ci saasi. Léegi-léegi nag laaj bi doon laaj boo xam ne day laaj delluwaat ci téere yi. Bu boobaa it incha allahu danañu ko doxalee noonu yi. Loolu moom ñiy déglu jotaay bi yépp miin nañ ko, ndax noonu la ñuy doxe, te gisuñu lenn lu war a mën a tax ñu bàyyi ko. Kon tey jii dénkaane bi nu indi Dénkaane la boo xam ne mënuñu ne diw la ko sëñ bi dénk. Xanaa am na tur wum fi wàcce, waaye jàpp ñu ne maanaam ku ndax Ibrahima rek la def, Ibrahim an naasix, an naasix, wa innahu hada wa innahu min taalibillahi wa rasul arraaji arrida walxabul ila al axi naasixi Ibrahim. Ibrahima rek lan ci xam. Al axu naasix Ibrahima nag mën naa nekk Ibrahima Faati, maam Cerno Ibrahim, comme niñ ko miine, mën na koo nekk, mën na koo nekk, waaye mën naa nekk it meneen Ibrahim. En tout cas ci titre bi niñ ko titré, wasiyatun lil axi naasix Ibrahim, noonu lañ ko titré. Waaye la ci am solo sax du tur wi leer na wala leerut, xam nañ ko wala xamuñu ko. Li am solo mooy madmuunu nasiha bi, li ne ci biir dénkaane bi, loolu moo ci am solo. Waaye li may seetlu daal ci dénkaane yi may jël mooy téere bi mat na 275 paas, boo ci boolee faarasatu bi. Waaye dénkaane bi nga ci yër ak bi nga ci yërut yépp, jàppal na li ci nekk lenn képp lay doon. Bu dee tontu, bu fekkee tontu laaj la, day am tem ca laaj ba lay wax lañ ko laaj. Waaye bu fekkee nasiha la rek, ak laabiire la, ab dénkaane la, jàppal ne lam dénk kee mu doon waxal démb, moom lay dénk kii muy waxal tey, te incha allahu ka muy waxal bu ëllëgee lool rek la koy dénk. Muy li ab sëriñ war a dénk ab jullit, li ab sëriñ war a dénk ab jullit. Du ma wax taalibe de, parce que boo nee taalibe day xat, waaye ab jullit kuy wax ci kàddug lislaam, ñi lay déglu ñépp mën nañoo jëriñu ca say wax. Sëñ Tuubaa ay waxam noonu la demee. Ku man di waxal, lam koy wax, keneen ku ko déglu, boo ko moomalee sa bopp, incha allah mën nga caa jëriñu njëriñ lu toll ni la ca kañ doon waxal jëriñ. Li ko waral mooy moom Yàlla lay waxal, Yàlla lay waxal. Li koy gën a yitteel ci wax ji mooy jëriñu ki muy waxal ak leerug wax ji ak jàll gu message su Yàlla bi, message su diine lislaam dana ko jàll. Loolu moo ko gën a yitteel. Loolu moo tax waxi démbam ak waxi teyam du wuute dara ak waxi subaam. Te dénkaan yi fi jàllagul, ku ne xam na ne amu ci benn dénkaane boo xam ne man nga ne lii de la ci yokkal ñii, wax lii de wax na ko kii te waxu ko kee. Déedéet, lam wax kee la wax kii, moom lay wax kële. Woote ci Yàlla, woote ci Yàlla, waaye ki muy woo ci Yàlla day bëgg nga jaaree ko fañ ko war a jaare, muy ci lislaam, diine lislaam, diine ji mujj ji, diine ji mujjee ñëw, nga xam ne ci la Yàlla bëgg ñu jaare ko ci. Waaw, yooyu it am na ay jumtukaay. Jumtukaay mooy nga jàngi ci njàlbéen nga jàngi. Jàng ndax mooy tax nga xam ni ngay def ak noo koy defee, mooy tax nga xam li ngay def ak noo koy defee. Waaye boo koy defit nag, na nga sellal sa yéene, waaye ci biir def gi na nga ci am ay teggin, na nga ci teggiinu. Teggin nag mënees na koo def ñetti xaaj. Teggin yi ngay sàmmonte sa diggante ak sa boroom, te mooy nga fexe ba fam lay xool na la fa séen, lam la fa sant na fekk nga di ko def. Fam lay xool na la fa séen, lam la fa sant na fekk nga di ko def. Ak teggin yi nga séq ak sa moroom mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, li ngay dawal sa bopp nga dawal ko. Ak teggin yi nga séq ak sa bopp nag, sa jëmm ji, mooy nga sàmm sa ndénkaani Yàlla yi, ndénkaani yi la Yàlla jox muy cër yi, bu ci nekk nga sàmm ko, bu ci def mukk loo ci warta def.
Teggin yooyu mën na koo leeral, mën na koo tas, mën na koo dëxëñ rek ci ay, maanaam ci ay wax yu néew. Waaye toujours da ngeen gis day wax ñu sàkku xam-xam, day wax ñu jëfe xam-xam ba, waaye day wax ñu teggiinu ci jëfe gi. Loolu moom benn dénkaane du ci mucc. Waaw, danay faral di faw it danay tàmbale ay waxam ci maa ngi lay dénk ñetti baat yi, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Te boo seetee imaan ak islaam ak ihsaan, ñoom ñooy xaaji diine, ñoom ñooy xaaji diine lislaam, diine jii nu nekk. Bu fekkee mën nañ ko wutal ay domaine, ñetti domaine la am: domaine u imaan ak domaine u islaam ak domaine u ihsaan. Benn mënu cee dem bàyyi sa morom. Te loolu Yàlla moo ko jàngal Seyduna Muhammad ci teewaayu saxaaba yu bari, waaye ci jaare ko ci ndawam li muy faral di yónni ci yonent yi, muy Seydina Jibril alayhi salaam. Moo ñëwoon doon ko laaj luy imaan, yonent bi tontu, mu naa ko wax nga dëgg. Luy islaam, mu tontu, mu ne ko wax nga dëgg. Luy ihsaan, mu tontu, mu ne ko wax nga dëgg, ba noppi daal dem yoonam. Yonent bi ne leen: ndax xam ngeen kooku? Ñu ne ko déedéet, Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam, ñoo ko gën a xam. Mu ne leen Seydina Jibril daa ñëwoon di leen jàngal seen diine. Loolu du yëfi nit, du yëfi nit, yëfu Yàlla la. Yàlla yónnee, malaaka la yónni, kon du yëfi nit kese. Nit amu ci lu dul recevoir, moom day jël rek. Yàlla moo yónnee, kim yónni mooy malaaka, kum ko yónni ci nit, nit jël rek ak jëfe la ci am. Kon macha allahu, loolu lu am solo la. Mbooleem dénkaane yépp, dénkaane yépp, dara lu yees doo ko ci gis. Loolu laa doon wax. Bii nag wasiyatun lil axi naasix Ibrahim, moom 15 way la. Ragal naa ne dinañ ko mën a jeexal ba dugg ci beneen dénkaane bu ne ca kanam. Bii 15 way la. Maa ngay tàmbali. Audu billahi, bismillahi, inna waliyallahu. Bismillahi arrahmani irrahim. Mubarakul ibtidaa, maymunul intihaa. Sallallahu taala ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kon noonu la baaxoo ubbee ay waxam ci lislaam it, noonu lañ bëgg ku koy ubbee ay wax. Nee nañ wax juñ ubbee te lii manqué ci wax ji, dañ koy jàpp muy wax ju manqué. Musulu na ci seytaane mi nga xam ne mën naa yàq lu ne. Feeñal na it jokk gu mu jokk ci Yàlla, yaakaar gum ko yaakaar ak wóolu gum ko wóolu ak doyloo gum ko doyloo. Ubbee na it ci turu sunu borom, waaye julli na ci Seydina Muhammad mi nga xam ne nee na moo def sangam, mooy sangu mbooleem ñi nga xam ne nangul nañ sunu borom. Mu ne nag: hada wa innahu min taalibillahi wa rasul arraji rida wal xabul. Wax jii day mi ngi jóge ci ki nga xam ne Yàlla rek a ko ñor ak yonente bi, te it yaakaaram jëm gën a yaakaar mooy ngërëmul Yàlla ak it Yàlla nangul ko, Yàlla nangul ko ba noppi gërëm ko. Loolu la gën a yaakaar, loolu moo gën a fees bëtam. Ki mel noonu daal nee na bo ki jikko woo jikko yooyu yi moo wax wax ji. Waa jëmale ko ci kan nag? Mu ne ilal axi naasix, ilal axi an naasix Ibrahim. Dafa mel ni naasix ji ki muy waxal moo ko moom, aw melokaan la ci moom. Nee na mi ngi ko jëmale ci mbokkam mi baax tey laabiire bépp jullit. Ibrahim nag lañ ko gën a xame. Kaana allahu taala bina wa bihi rahim. Yàlla na nu Yàlla boole yërmandeem, Yàlla na nu Yàlla boole yërmandeem. Ku mu neex nga jàpp ne Dénkaane bi maam Cerno la ko dénk, kum neex nga jàpp, parce que melokaan yi mu ci feeñalagul, wooye na ko naasix, wooye na ko al ax, al ax an naasix. Waaye boo duggee bi ci biir it, dëgg la, ab dénkaaneem lenn rekk lay dénk ak kum mën a dénk, waaye mel na ne dénk bi am nay xusuusiyaat, am nay jagle. Loolu moo tax manees naa jàpp ne ba kere ñuy gis lu wuuteeg loola, manees naa jàpp ne dénkaane bi ci maam Cerno la jëmoon. Loolu nag xañ na ku ma ko gën a jege mën na koo firndeel, ndax dénkaane yi ñaare waa kër ga ñoo koy yore. Waaw, dénkaane bu ne ñaare waa kër ga, ña ne ca kër ga, ña fa farlu ñoo koy yore. Waaye en tout cas ke muy waxal daal Ibrahima la tudd. Woy wu njëkk wi mooy, nee naa la 15 woy la. Woy wu njëkk wi mooy: dunaka yaa man yatlubul maziya wasiyatan ma fawqaha maziya. Yow miy sàkku ay may, ay daraja ci Yàlla, ab dénkaane ngi boo xam ne ab dénkaane kawewu ko ci mbaax, ab dénkaane gënu koo féete kaw. Kon teel naa wax ne ki muy dénk da koo tànnal, da koo tànnal, maanaam lim ko jox moo gën a cher ci lu mu mën a joxe. Duunaka yaa man yatlubul masiya wasiyatan ma fawqaha maziya, wasiyatan ma fawqaha maziya. Ma ngay wéy: alayka bimtithaali maa xat umira bihi wa bijtinaabi maa xat xudira. Maa ngi lay dénk nga topp ndigali Yàlla yi, waaye nga wattandiku ay tereem. Topp ndigali Yàlla yi, wattandiku ay tereem. Boo seetee dénkaane weesu yëpp, benn ñàkku ci lii. Mën na caa dugg nag di ko tas ak a leeral ak a faram-fàcce, waaye benn dénkaane ñàkku ci ndigali Yàlla yi, di ko topp ca yam digle, yam bëgg ku ko def nga di ko def, waaye yam bëgg ku ko bàyyi nga di ko bàyyi. Lool rek mooy taqwa. Foo gis Alxuraan na yaa ayyuhan naas wala yaa ayyuhal mu'min wala yaa ayyuhal, lum ca teg rek, lum ca teg rek, ittaqullaha la ciy teg. Ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Ak nu mu leen wooy, na leen wooy ci turu nit, na leen wooy ci turu way gëm, na leen wooy ci weneen tur wu mën a doon, waaye lam leen di wax leen la: ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ci ñaar lañ koy def, ci ay digleem ak i tereem. Ragal Yàlla, mbokk yi, ci ñaar lañ koy def. Dañoo war a ragal Yàlla ci yim nuy digle, yim nuy digal. Yàlla lum digle dañ ko war a def, waaye yamuy tere dañ ko war a ba te di ko gën di sore. Loolu mooy taqwallaahi. Yooyu mooy taqwallaahi. Loolu la Yàlla digal nit ñépp. Nit ñépp li leen Yàlla digal mooy ñu di ko moytu, ñu waggar ko ci yi muy digle, waaye ñu waggar ko ci yi muy tere. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy dénk Ibrahima mi: alayka bimtithaali maa xat umira bihi wa bijtinaabi maa xat xudira. Li ñuy digle dee ko topp, li ndigal yi ci diine lislaam fexeel ba yépp nga di leen topp, waaye li ñuy tere, yi ñuy tere, fexeel ba di ko bàyyi te di ko gën di sore. Mbokk yi, ku la digal lii, ku la digal lii, la ca des mooy nga jéem a lijjanti ci yi ñuy digle yan la ak yanuy tere yu mu. Lool rek moo ci des. Ku la ne li Yàllay digle dee ko def, yi Yàllay tere nanga ko ba, loolu jox na la orientation boo xam daanaka mën na caayam doy na sëkk. Sëriñ bu wax lii ñëmu yilif wàccoo na ak ñoom.
Man naa bañ a génne loxoom nag ca la ca def muy njàng ma. Waaye lii kuñ ko wax nga di mukallaf, dañ laa jàngloo ji, dañ laa jàngloo ji. Ndax faaw pour nga xam yi Yàlla santaane, wenn yoon rek la am, muy nga jàngi. Pour nga xam yi Yàlla tere, wenn yoon dong la am, mooy nga jàngi. Kon yii ku la ko wax, lam la nga ca war a njëkk a dégg mooy jàngil, faaw nga jàngi, ndax mooy tax nga xam li Yàlla digle ak li Yàlla tere. Mbokk yi, léeg-léeg nit di la laaj loo xam ne da ngay tiit. Waaw, moo tax mbokk yi, ñàkk a jàng diine lislaam ba noppi di woote ne ab jullit nga, xatar mbamb mënu ko wees. Danger bu rëy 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 la nga nangoo nekk jullit ba noppi jàngiwu diine lislaam ba mën a xam yiñ santaane ci lislaam ak yiñ tere. Mbooleem li mu dul fàtte mukk mooy benn laaj bu ma nit benn waay benn laaj bu ma benn waay laajoon. Benn waay def ma ne ñun de danoo am daal ab laaj bu nu xawoon a jaaxal, loo xam ne waxtaan nañ ci lu yàgg ci fi ñuy waxtaan, fi ñuy toog di daje. Mbooloo mi def ci ñaari xaaj, ñiy jëm fi, ñiy jëm fii. Ma ne woon nag danaa la ko laaj ba xam. Nee na moom dafa jàppoon ne sangu farata ku sëy ak ku dul sa soxna moo ko war a def, maanaam ku njaalo. Waaye koo xam ne sa soxna la, koo xam ne leew na la, boo noppee dara du la ca toppe, doo am sobe, du jar ngay sang. Te nee na loola fa mu ko doon waxe, am na ca ñu jàpp loola, am na ca ñoo xam ne jàppuñu loola, waaye kenn ci ñoom mënu caa wax lu leer. Mbokk yi, xoola ko toll fi, te xam naa ne ki ma ko doon laaj, ña muy war a toogal buñ dee moroomam, kenn du ci gone, ñëpp ay mag lañ, ay mukallaf lañ. Waaye nag loo jàngul mënoo ko xam. Ku jàpp ne sangu farata ku mooy Yàllaa ko war a def, waaye ku sëy ak ku la dagan wala sangu farata, foofu la réer yem, foofu la réer yem. Sangu farata, sangu farata ka koy def du rek mooy na Yàlla wala moyut Yàlla. Maanaam ku janabam toj rek moo war a sangu farata, moo xam janaba ja nu mu toje. Ku génne maniyu, moo xam da koo génne ci sëy wala da koo génne ci leneen, wala génnut waaye jumtukaay bi mu yor muy sàkkara si, bopp ba dugal na ko ci am pëy, na pëy ma di pëyum nit wala muy pëyum leneen. Loolu jar naa xam. Loolu jar naa xam. Xam nga xam ne kon ñooñu, wax dëgg Yàlla, ñi ngi yàq seen temps juddu ci dinay lislaam, nekk ci biir dëkk boo xam ne ay jullit rekk a fa nekk, jàng yomb fa lool. Ni ma koy faral di waxe, lislaam dong laa gis Sénégal nga mën koo jàng te doo fay dara. Alxuraan ak sun téere diine yi ñuy jàng, majalis yi, moom dong laa fa gis nit man laa jàngal ba nga tolloog moom àlluwa te du la laaj dërëm. Loo ko defal ko yaa koy def ci sa coobare. Leneen lu mu fi mën di doon, boo koy jàng dañ lay facturer. Waaye yow nga nangoo dund ci dëkk, nangoo dund ci diine, dem ba masor ay ati ati at te xamoo sangu farata kum war. Te nag gis nga ñii seen àll bi li muy gàtt gàtt, am na ñoo xam ne rawuñu leen, ñu yem ak ñoom wala ñu leen yées, bari na ci dëkk bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, loo jàngul mënoo koo xam. Te am na yoo xam ne nit ñi yitteeluñu ko. Dama koy faral di jàmbat léeg-léeg, maanaam njàngum diine fi Sénégal nga xam ne moom lañ fiy def te doo fay, muy jàng majaalis yeeg yooyu. Ñun ñi nga xam ne sax ñooy doomi daara yi dem ba di ko jàngale, danoo teel a bàyyi. Ku ci xam tuuti rek ba muy man muy saa morom. Léegi am na téere yoo xam ne boo doon wër ko la ko jàngal, da nga wër dëkk ba mu daj doo ko gis, ndax yegguñu ci. Am na sax ñu ko jàng te mënuñu ko jàngale, soriwuñ ci. Waaw, loolu nag bu amee ci sëriñi daara yi, bu amee ci doomi daara yi nga xam ne ci daara lañ juddoo fekk ci seen baay, gàttañ lu googu bu amee ci ñoom, gu ko gën a suufe mën naa am ci ñeneen ñoo xam ne lenn lu leen di soññ ci njàngum diine amul, dëkkuñu ku koy def, xamuñ ca dara. Loolu nag càggante gu rëy rëy rëy. Waaye li gën a war Li gën li warteef bi njëkk ci jullit bi mooy mu jéem a xam ay farataam. Warteef bi njëkk ci jullit bi mooy mu jéem a xami farataam. Bokk na ci farata yi sangu janaba, kañ la lay war? Noonu sëñ boobu noonu mu ko laaj. Waroo toog di ko laaj ci rajo wala nga di ko laaj ci ab conférence wala nga di ko laaj fenn, dangaa war a dem ca daara ja nga jàng ba xam ko. Loolu mooy li jaadu, loolooy li jaadu. Te ni ma ko waxee, am na sax ci biir ñi ko waroon a xam le ñoo xam ne tuuti lañ ci xam bàyyi, dañoo teel a bàyyi. Bari na ci, bari na ci. Léeg-léeg maanaam nga nit dal ci yow ab téere jàng ko ba mu jeex, léeg-léeg da lay jafe, ay benn benn lay doon, dañuy tàmbali rek di bàyyi, tàmbali bàyyi, tàmbali bàyyi. Waaw, loolu nag lu doy waar la, lu yéeme la. Waaw, moo tax laaj yu mel ne du fi géej. Toujours nit laaj la loo xam ne da ngay am kersa sax yow mi mu koy laaj. Kon nii Sëñ Tuubaa ubbi ab dénkaaneem ci Ibrahima mi, muy na ko fexeel ba xam Yàlla digle nga ne ca, waaye nga fexe ba xam la Yàlla tere nga ba ko te di ko gën di sore. Loolu mooy li njëkk ci li mu kàllaf mi war a def. Wa bi idaamati ta'addubin maa rabbil wara wa xalqihi tantafia. Nee na ko nga saxale teggiinu, nga fexe ba say teggin nga matal ko ak sun boroom, waaye nga teggiinu ak mbindeefi. Teggiinul ak Yàlla, teggiinul ak mbindeefi. Na nga sàmm àq Yàlla yi ci yow, loolu mooy nga teggiinu ak moom. Li la Yàlla, li tax Yàlla bind la, na nga fexe ba xam ko te ne ca. Waaw, yi tax Yàlla bind la, na nga fexe ba xam ko te ne ca. Waaye mbindeef yi nga séqal penc mi it, na nga fexe ba na nga xam seen àq ci yow nga ne ca. Loolu lu ama am solo la. Te it dénkaane na ko te mi ngi ciy soññe.